Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne daf doon tromper jëkkëram, doon ko trahir, waaye mu mujj cee jëlee déception ak gàcce gu rëy rëy. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Daaro. Daaro nekkoon xale bu jigéen bu taaru woon, bu rafetoon lool, boo xam ne ab taaram foo ko natt rek weesu na ko. Nga xam ne ku mu maasel rek bàyyi nga ko xel, waaye fu mu daan dugg wala mu daan romb rek nit yi dañ koy bàyyi xel ngir taar boo xam ne moom la Yàlla def si moom. Waaye Daaru malgré taar bi mu amoon yépp, dafa nekkoon nit boo xam ne nit bu yëgoon succès la, nit bu bëggoon richesse la, nit boo xam ne alalu àddina rek moom moo ko intéressé woon si nit yi. Waaye nit bu ñàkkoon kilifa la tamit, moo nekkoon kilifa boppam, moo doon doxal ay mbiram, di doxal àddinaam ni nga xam noonu la ko soobee. Daaru nag dafa amoon boroom kër boo xam ne boroom kër bu riche la woon, bu tuddoon Seydou. Seydou nekkoon doomu milliardaire bu mag a mag a mag bu ñëpp xamoon ca dëkk ba, mu bokk ci famille bu riche, famille bu amoon alal lool. Waaye Seydou tamit nekkoon ku taaru woon, ku rafetoon lool, koo xam ne jigéen ñi nekkoon ci dëkk bi yépp bëggoon nañ mu nekk seen boroom kër. Mu nekkoon tamit ku baaxoon, ku amoon yërmande, ku yaatu woon, waaye ku bëggoon Daaru jabaram ji ba gëmewu ko. Waaye Daaru moom faalewu ko woon, lijjantiwu ko woon sax, ndax moom alal rek moom moo ko dugaloon ci Seydou. Alalam rek la bëggoon lekk, xaalisam rek moo ko dugaloon ci moom. Looloo tax amul woon jotam, du ko toppatoo, waaye faalewu ko. Li ko intéressé woon rek mooy xaalisam. Waaye Seydou moom xoolu woon loolu lépp ngir mbëggeel gu rëy gi nga xam ne moom la am ci soxnaam si nga xam ne mooy Daaru. Taxoon li nga xam ne moom la ko Daaru di def yépp, wala ñàkk faale gi mu ko ñàkk faale, loolu lépp daf see gëmmu bëtam ngir mbëggeel gu rëy gi nga xam ne moom la am si moom. Daaru nag mbëggeel googu ci la daan sukkandiku di def lépp lu ko neex, di def lu ko soob ci alalam, di dem di voyager dëkk bu ko neex, waaye du dund dund gu luxe gu neex, di profitoo ci alal ji nu mu ko neexee. Waaye Daaru yamul woon ci lool rek, waaye ndakate mi ngi doon trahir jëkkëram ji di Seydou ci suuf, ndax daf doon génn ak benn waay boo xam ne safooru papay Seydou la woon. Papay Seydou ji nga xam ne dafa faatu quelque temps ci ginnaaw. Waa ji nag bi nga xam ne papay Seydou faatu na, liggéeyatul ci kër gi, ndakate Daaru kooku la nekk di génn ak moom. Nga xam ne da daan wax jëkkër ji sax que ne day voyage yi, dafa soxla nekk moom kese, dafa soxla wéet. Ndakate doonul woon dem fenn, waa ji la doon àndal di nekk ak moom, te jëkkëram ji nga xam ne mooy Seydou musu ci woon xam dara, musu ko soupçonné. Waaye yamul ci lool kese, waaye jël alalu Seydou bi di ko dépensé ci waa ji te mooy chauffeur bi, di ko jëndal yére ak lépp loo xam ne moom la waa ji soxla. Moom Seydou tamit fameem fu mu toll dañ ko naan ko sa jabar ji bëggu la, sa jabar ji faalew la, alal la toppee. Waaye mësul woon leen a diglu parce que dafa foogoon ne dañ ko bëggul rek wala Daaru daf leen a neexul, moo tax mësu woon déglu li nga xam ne moom la ñuy wax. Moom daal dafa gumba woon tëxlu ngir mbëggeel gu rëy gi nga xam ne moom la amoon ci Daaru. Noonu la continuer di nekk ak Daaru, waaye Daaru continuer di ko tromper ak sëfooru papaam boobu nga xam ne moo doon dawalal papaam. Ba benn bis nag Seydou jóge voyage, waaye jour boobu nekkoon seen jour anniversaire lu mariage. Mu décidé defal jabaram ji nga xam ne mooy Daaru surprise, bañ ko wax ka ne moo ngi ñëw. Waaye bu mu ñëwee ba ci kër gi, mu gis que ne kër gi kenn nekku fi. Mu wër ci kër gi ba sonn ngir seet jabaram ji, waaye gisu ko. Noonu la ka daa di woowee téléphone, waaye mu sone ba sonn, Daaru jëlul. Seydou tamit daa di jaaxle ndax xamul fan la jabaram ji war a dem te tàggu ko, waxu ko dara. Noonu la toogee ne peut-être dafa génn, na ko xaar mu ñëw. Waaye bu mu toogee ba mu yàgg, mu daal di jot benn SMS bu koy wax ka ne sa jabar mi ngi ak sa chauffeur papa ba woon ci tel adresse, daal di koy jox adresse bi, daal ne ko soo ma weddee demal foofa di nga leen fa fekk. Seydou tamit daal di choqué, waaye àddunaam yëpp tukki. Noonu la gaawantoo jël kele otoom, daal di gaaw daal di dawal dem, waaye li mu doon dem yëpp xamul woon sax ban yoon la doon jaar. Noonu la demee ba sa adresse bi nga xam ne moom lañ ko jox ci SMS bi, waaye mu daal di taxaw nag, daal di toog ci otoom, daal ne est-ce que ki ko envoyé SMS bi nekku ko ne dafa bëgg a yàq rek, est-ce que du kii daf ko soxore rek, est-ce que kii nekkul noonu jabaram tax mu bëgg a yàq seen diggante. Foofu la taxaw di insisté naan dafa war a dem wala warut a dem, waaye fi mu taxawee fi la gisee jabaram ji ànd ak chauffeur papaam boobee nga xam ne moo doon dawalal papaam, ñu nekk ci buntu kër bi, waaye lëngoo ñoom ñaar nekk ci position bu garaaw. Seydou nag bi mu ko gisee àddunaam yépp daal di tukki, mu daal di tiit. Noonu la toogee ci otoom di leen xool, waaye meroon lool, xolam jeex tàkk. Waaye jabaram ji gestu rek yam ci moom, mu di ko xool. Jabar ji tamit daal di tiit moom tamit ndax xamul kañ la fi. Noonu la Seydou daal di tourner otoom, daal di daw dem, waaye meroon lool. Nga xam ne yoon bi sax xoolul sax fan lay jaar.
Ndax xol bu jeex bu mu am ngir tromperie bi nga xam ne moom la ko jabaram ji def, ak confiance bu rëy bi nga xam ne moom la amoon ci moom, ak mbëggeel gi nga xam ne moom la ko jencaloon. Waaye muy dawal ba mu yàgg, xoolu sax fi muy jaar, si la ko benn camion daal di mbëkkee, mu def accident bu méttee méttee métti. Noonu lañ ko yóbbu hôpital, waaye mu nekk dans le coma ay jours di soog a yeewu. Waaye bu mu yeewoo, mu fàtte li nga xam ne moom moo xewoon, fàttalikuwul dara ci lu xew. Noonu la toogee daat ne: man lan laay def fii ak lan moo xew, lan moo ma andi fii? Waaye bu mu geesoo, mu gis si wetam benn xale bu jigéen bu rafetoon bu tëddoon si lal bi nekk si côtéem. Mu daal di mel ne dafa xàmmee kanamu xale bu jigéen bi, waaye xamatul fan la ko xamee, xamul tam xale bu jigéen bi mooy kan. Ndakate xale bu jigéen bi jabaram jii di Daaru la. Noonu la Daaru daw see daal di ñëw si moom, commencé di jooy jooy yu metti, waaye di ko sàkku ngir mu baal ko, jéggalu. Seydou tamit daal di jaaxle, xamut lu xew, waaye di ko xool xool yu bizarre, di ko xool comme si que xamu ko, comme si que dafa jaaxle ci li nga xam ne moom la ndaw si di def. Waaye mu daal di koy laaj ne ko: yow la kan? Mu daal di jaaxle moom Daaru, daal di choqué, daal di ne ko: man la sa jabar, man la Daaru. Waaye Seydou daal di ne ko: xamuma la, fàttalikuwuma la, xamuma yow la kan. Daaru tamit daal di jaaxle, comprendreul lan moo xew, daal ne: ndaka la man nekkee, ndaka la ma bañ a fàttalikoo, ndaka la ma bañ a xàmmee lii, naka la man nekkee? Noonu la tàllalee loxoom ngir bëgg koo laal, waaye bëgg koo dalal, waaye Seydou daal di daw, daal di koy puus, daal di ne ko: bul ma laal, xaw ma la, jugeel fii. Daaru tamit daal di jaaxle, waaye xelam daal di dal bi mu xamee que ne kii dafa perte mémoire am, waaye dafa fàtte lépp loo xam ne moom la weesu. Daaru na kontaanoon lool, waaye xelam gën a dal ci li nga xam ne moom la ko jëkkëram ji jàppoon. Mu daal di comprendre que ne tamit kon jëkkëram ji fàtte na loolu, ndax moom même bu perdee mémoire am dara dérangé wu ko si woon, ndax de toute façon musu ko woon bëgg, xaalisam rek la ko toppee woon. Mu daal di gis ne que nag lii occasion la ngir mu mën a continuer di nekk ak waayam jooju nga xam ne moom la doon nekkal, waaye continuer ci sëy bi ba tey ngir xaalis bi nga xam ne moom moo ci nekk. Mu daal di jàpp ne nag kon léegi libre na, waaye am na victoire ci liberté am googee. Noonu la daal di génnee hôpital ba ngir dem ñibbi, waaye xelam dal, mu kontaanu lool, amoon soulagement. Noonu la daal di continuer di dund dundam gi nga xam ne moom la doon dund, waaye di profité ci alalu jëkkëram ji, di continuer tamit di nekk ak waayam jooju nga xam ne moom la doon nekkal, vu que jëkkëram ji léegi fàttaliku dara ci lu xew. Waaye mu daal ne tamit il faut que mu assurer avenir am, comme que jëkkëram ji bettoon na ko te perdre na mémoire am te mën na wér à tout moment. Mu ne nag il faut que mu préparer avenir am ngir bu wéree moom du mën a perdre ci benn côté. Noonu la commencé di jaay ay bagages de valeur yi nekk ci kër gi, lépp lu am valeur ci kër gi mu daal di koy jaay, waaye di jël xaalis bi di ko jox waa jooju nga xam ne moom lay génnal, ngir ne waa ji na uti faneen kër ci beneen ville ngir ñu mën a ànd daw bis bu jëkkëram ji retrouver mémoire am. Ndax xam na ne sëyam bi léegi mu tas, yàggatul dara. Mu daal ne nag na gaawantu dajale xaalis gaaw ngir mën a am loo xam ne moom lay dundee vie bu mu bëgg, moom ak waa jooju nga xam ne moom la doon nekkal. Noonu la continuer di manigancer, waaye di sàcc mboolem alalu jëkkëram boo xam ne teg na ci bëtam, di ko jaay, di jël xaalis bi di ko jox waa ji. Waaye jëkkëram ji nga xam ne mooy Seydou tam continuer nekk ci hôpital ba, waaye ba tey fàttalikul dara ci li nga xam ne moom moo weesu. Waaye médecin yi tamit dañ doon conseiller Daaru fuñ toll ne ko na koy dimbali, moom moo ko mën a jàppale, di ko jéem a fàttali ci li weesu, di ko jéem a dimbali ngir mu mën a gaaw a fàttalikuwaat. Waaye Daaru li ko médecin yi doon wax yépp lijjantiwu ko woon, faalewu ko, jéemu ci woon def dara, ndax moom jëkkëram ji retrouvé waat mémoire am, loolu nekkul arrangement. Noonu la continuer di jouer comédie bi nga xam ne moom lay jouer, di wane que ne jabar ju baax la bu nekk ci biir nit yi, waaye di jouer double vie, di sàcc alalam, waaye di nekk ak waa jooju nga xam ne moom la doon nekkal. Nga xam ne dem na ba sax li muy dem ci hôpital bi sax bariwul. Waaye jëkkëram ji dafa hospitalisé woon ak benn xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen boobu tam dafa defoon accident même jour ñoom ñaar. Waaye xale bu jigéen boobu mu doon tane ndànk-ndànk moom tam, xale bu jigéen boobu moo doon toog ci wetam di ko jàppale, di ko dimbali, waaye di waxtaan ak moom, di ko jéem a fàttali li nga xam ne moom la weesu, di ko jéem a comprendre loo que ne dafa perdre mémoire am. Waaye mu jaaxle woon trop ci comportement wu jabaram ji nga xam ne mooy Daaru, ndax gis na jabaram ji ni muy comporté woo ak boroom këram, loolu jaaxaloon ko trop. Mu gis que ne dafa mel ne comme si que jabaram ji état bi nga xam ne moom la jëkkëram ji nekk mettiwu ko. Nga xam ne benn bis sax doon na ko jéem a expliquer moom xale bu jigéen bi, di jéem a expliquer Daaru état bi nga xam ne moom la jëkkëram ji nekk ak naka la ko war a toppatoowee, naka la ko war a taxawuwee, naka la ko war a jàppalee ngir mu mën a retrouver waat mémoire am. Waaye Daaru jour boobu daf ko ñàkk kersa, daal di koy xamal ne ko na dugg ci ay affaire am, na dugg ci lu yoonam nekk. Noonu la xale bu jigéen bi décidé génn ci seen diggante ñoom ñaar, Waaye muy sentir ci biir xolam que ne am na lu xew, am na lu xew ci seen diggante ñoom ñaar loo xam ne lu anormal la. Noonu la décidé jàppale Seydou, taxawu ko comme ni mu waree ba keroog muy retrouver waat mémoire am. Waaye Daaru jour boobu bi mu ñibbee, bi nga xamee ne mi ngi fiyee kër gi di xool loo xam ne dina ko mën a jaay, noonu la décidé dem dugg ci néegu papay Seydou mi nga xam ne dafa faatu quelque temps ci ginnaaw. Ndax néeg boobu mosu fi woon a dugg, Seydou daf ko daan tëj waaye daf ko daan tere sax mu dugg fii. Noonu la ubbee bunt bi daa dugg ci biir néeg bi, ndax dafa xalaat que ne néeg bi war na am ay objet de valeur yoo xam ne war na ko mën a jaay, man ci jële xaalis bu bari bari. Waaye bi mu duggee rek xelam dem ci dernier jour bi mu masee dugg ci néeg bi, nga xam ne boobu la fi mujjee woon dugg, te boobu quelque temps rek lañ ci teg papay Seydou daal di faatu. Ndax papay Seydou moom musul woon bëgg ki nga xam ne mooy Daaru, musul woon nangu tamit sëy bi. Ndax jour ba mu ko njëkkee gis la ko soupçonné que ne kii nekkut ku baax, waaye nitu intérêt la, intérêt moom moo ko bëgg a dugal ci doomam ji. Loolu taxoon mu tere doomam ji ngir mu dugg si, waaye na ko bu mu dugg ci sëy bi. Waaye Seydou tam mbëggeelam gu rëy taxoon mu daal di gumba taxlu ba dégluwul woon papam. Waaye papam quelques mois avant mariage bi ci la daal di faatu. Bi papam faatoo nag ci la soog a takk Daaru. Waaye Daaru kontaanoon trop ci faatu gi nga xam ne moom la papa yi Seydou faatu, ngir mu mën a accomplir mission, ngir mu mën a am ci alal ji nga xam ne moom moo ko tax a dugg ci Seydou. Ndax xamoon na ne fekk paa bi mi ngi dund moom du masa nangu mu sëy ak moom. Noonu la commencé di wër si néeg bi ba xam dina gis lu am valeur lu mën a jaay. Waaye mu seen benn boîte. Noonu la gaawantoo daal dem sa boîte ba. Ba mu eggee mu gis que ne boîte bi dafa tëjee, mu daal ne lii de lu war a am valeur moo si nekk. Noonu la commencé di wër clé yi fu nekk si pièce bi, ci néeg bi. Waaye bi mu wëree quelques minutes après si la daal di gis caabi bi. Noonu la ko daal di gaaw tijjee. Waaye bu mu ko tijjee mu gis si ay papier yu bëri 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 bëri. Waaye am ci benn papier boo xamante ne moom moo attiré attention ngir dañ si bindoon turam moom Daaru. Ñu def ci que ne détective privé moom moo doon def benn enquête ci moom. Ndekete papay Seydou dafa engagé woon benn détective privé ngir mu defal ko enquête ci vie wu Daaru, moom mooy kan ak ban genre nit la avant mu doon faatu. Daaru nag daal di tiit lool waaye commencé di lox. Noonu la ubbee papier yi commencé di lire, waaye ndekete ay preuve yëpp a ngi si mboolem viwam bi mu passé, lu mu mas a def ak mboolem fen yim fen ki nga xam ne mooy Seydou yëpp mi ngi si biir. Ndekete papay Seydou xamoon na lii lépp. Mu daal di tiit nag, jaaxle, xamut nan la war a def. Waaye fi mu taxawee di xalaat lekk si la téléphone am daal di sonné, mu daal di wuyu. Ndekete waa hôpital ba ñoom ñoo koy woo. Ñu daal di koy xamal ne ko jëkkëram ji di Seydou retrouvé na mémoire am. Daaru nag daal di tiit, waaye téléphone bi daal di wadd si ay loxoom. Noonu la daal di gaawantoo daal di woo waa ji nga xam ne moom la doon nekkal, moom la doon génnal, te mu nekk chauffeuru papay Seydou, daal di koy xamal ne ko Seydou retrouvé na mémoire am. Waaye waa ji daal di koy digal ne na jël lépp lu mu mën a jël ci loxoom, lépp loo xam ne valeur la lu mu mën a jël rek na ko jël te ñëw gaaw fekkoo ko këram, ñu ànd daal di daw. Noonu la daal di gaawantoo daal di commencé di wër kër gi, waaye lépp luy bijou, lépp luy bagage de valeur mu jël ko def ko ci sac ak xaalis yi fi nekkoon yépp, daal di gaaw daal di génn kër ga daw jëmali ci kër waaja. Waaye daal di woowaat waaj ci diggante bi, xamal ko ne ko yor na ay bagages yu am valeur, ay bijoux, ay or ak xaalis bu bëree bëri ci sac bi, mi ngi ñëw. Waaye waa ji daal di koy xamal ne ko moom mi ngi koy xaar ci kër gi. Noonu la dawalee ba egg kër waaja. Waaye bu mu eggee ba ca kër ga mu daal di gis que ne bunt bi dafa xaw a mal ne lu xaw a tijjeeku tuuti. Mu daal di jaaxle daal lii nan la mën a nekkee, waaye xelam xawuta dal dara. Noonu la insisté ba ci kanam, mu daal di ne na dugg rek xool. Waaye mu duggee ci biir mu daal di commencé di woo waa ji, di ko woo waaye kenn wuyuwut. Mu mel ne kër gi kenn nekku fi. Noonu la commencé di wër ci kër gi yépp di woo waa ji waaye gisul kenn. Mu daal di tiit nag, daal di tiit bay lox. Noonu la gaawantoo daal di dem ca néegu waaja. Waaye mu demee mu ubbi batan yi xool, waaye gisu fa benn yére, gis que ne waa ji jël na mboolem bagage am yi mu amoon foofu yépp. Mu daal di tiit, daal di commencé naan manut nekk, manut nekk. Noonu la gaawantoo daal di génn téléphone am ngir woo waa ji. Waaye bi mu ko woowee dafa sonné ba sonn, waa ji jëlul. Mu daal di koy envoyé ay message yu bëree bëri, waaye waa ji tontuwul. Noonu la insisté di ko woowaat, waaye waa ji daal di koy coupé. Daaru nag daal di tiit bay lox, jaaxle, waaye di xalaat que ne waa ji xanaa sañu koo trompé, waa ji xanaa sañu koo wor, sañu koo abandonné. Noonu la tiitee, waaye daal di jug commencé di wër si néeg bi loo xam ne peut-être dina ko mën a wan fan la waa ji nekk. Waaye noonu la avancé ba si table bi, mu gis benn feuille bu tegee foofu. Noonu la jëlee feuille bi, waaye bi mu koy jël loxo yi mi ngi lox, waaye mu commencé di liir, tiit lool, commencé di lox. Waaye bi mu liilee lettre bi, waa ji xamal ko ne ko dem na yoonam et que musu ko woon bëgg, musul woon am ay sentiment ci moom, waaye daf ko doon utiliser rek ngir mën a récupérer xaalis bi nga xam ne moom la soxla. Daaru tam daal di tiit, waaye xol bi jeex tàkk, mu daal di yuuxu yuuxu gu foor a foor a foor, meroon lool, naan waa ji ndaka la ko mën a defee lii, ndaka la ko mën a tromper ak mboolem alal ju bari yim doon dajale temps yëpp di ko jox, ngir ñu mën a dund seen dund ñoom ñaar. Mu dem daw yóbbaale alal jooju yépp, waaye daal di koy abandonné si moment yi nga xam ne dem na ba soxla ko. Noonu la toogee di xalaat ndaka la war a def. Mu daal ne nag léegi lii am am na ba pare, il faut mu reprendre vie wam, ndax dese na xaalis ci otoom, objet yi nga xam ne moom la sàccoon bi muy ñëw mi ngi ci otoom. Léegi nagaaw daw ak xaalis boobu ngir mën a reprendre beneen vie boo xam ne dina mën a dund dund bu meilleur. Noonu la gaawantoo daal di génn kër gi, daal dem si otoom. Waaye bu mu duggee si otoom bay waaj a taal, dinañ ko daal di pompe benn affaire, mu daal di tàggali ko ak sagoom. Ñu daal di koy jël nag. Waaye biñ ci tegee quelques heures, Daaru daf daal di yeewu. Waaye bu mu yeewu mu gis que ne dañ koo takk, waaye mu nekk si benn bâtiment boo xam ne dañ koo isolé. Ndakate waa ji nga xam ne moom la daan nekkal, moom la daan génnal, doon ko jox xaalis bi nga xam ne moom la doon sàccee si jëkkëram yépp. Ndakate waa jooju moom moo yabal ñi ko jàpp, ngir xam na ne mi ngi ak ay bagages yu am valeur, ngir moom moo ko waxoon bijoux yim sàccoon ak xaalis bi yépp. Mu ne nag du ko bàyyi benn yoon muy dem ak xaalis boobu mu yor, il faut mu nangu ko. Noonu la daal di geesoo, waaye mu gis waa ji taxaw ci kanamam, waaye ci ginnaawam am yeneen ñaari xale góor yu taxaw. Waa ji daat ne ko: "Da nga yaakaaroon ne naa la bàyyi ngay daw ak alal ji yow kase?" Waaye Daaru tam daal di jaxle, daat ne ko: "Ñun ñaar ñoo waroon ànd daw, ñun ñaar ñëpp." Waaye waa ji daal di koy reetaan réew kokkali, daat ne ko: "Yow daal nakate dof nga, danga yaakaaroon ne man dinaa nekk ak yow li des ci sama giirug dund, wala danga yaakaaroon ne dama am ay sentiment ci yow?" Daat ne ko: "Déedéet, alal laa la toppee woon comme ni nga toppee sa jëkkër ji alal." Daat ne ko nag: "Instant bi amalatoo ma benn njariñ." Daaru nag ba di daal di taa, mu commencé di jooy, waaye daal di commencé nag xam que ne waa ji trahir na ko. Daaru tam commencé di jooy jooy metti, waaye xol bi jeex tàkk, ndax yàq na mariage am, tas na sëyam, yàq na àddinaam, te kenn nit ki mu yaakaaroon, ki mu compté woon ci moom, ki mu pare woon ngir nekk ak moom, nit kooku wan na ko ginnaaw. Mu daal di yëg trahison bu rëy rëy rëy. Noonu la waa ji daal di jëlee sac bi, waaye daal di tijji, gis bagage yu am valeur yi ci nekk yépp. Mu daal di jël sac bi, daal di wane ginnaaw, daal di dem. Waaye daat na ñaari xale góor yi fi nekkoon: "Fexe leen que bu fiy génn, bu mu fi génnaale ak bakkan." Daaru nag commencé di jooy jooy metti, daal leen commencé nag di leen saraxu, daal na leen: "Jël leen lépp lu ngeen bëgg, jël leen lépp lu ngeen soxla, waaye man ngir Yàlla bàyyi leen ma rek ma dem." Waaye booba fekk na waa ji wan na ko ginnaaw bay dem yoonam. Noonu la ñaari xale góor yi commencé di ko dóor dóor yu metti, waaye fuñ commencé di dóor rek si la leen police daa di encercler, waaye daal di leen digal ñoom ñëpp bu kenn yëngu, bu kenn bouger, bu kenn jéem a daw, bu kenn jéem a def dara. Noonu la police dugg see, waaye jàpp waa ji ak ñaar ñi nga xam ne ñoom la àndal. Waaye noonu la benn agent tamit daal di demee ci ki nga xam ne mooy Daaru, daal di koy tekki, waaye Daaru daal di sant, xelam daal di dal ci rëcc gi mu rëcc ci faatu. Noonu la xoolee li ko wër yëpp, daat ne: "Waa police naka la xamee fii laa nekk?" Waaye am benn baat bu ko tontu boo xam ne miin na baat boobu, daat ne ko: "Man la." Noonu la ki wax daal di dugg see, avancé ñëw si moom. Ndekete ki nga xam ne moom moo wan police yi fi nga xam ne fi la nekk, nekkul kenn ku dul xale bu jigéen boobu nga xam ne moom moo hospitalisé woon ak Seydou, moom moo ko doon jàppale, waaye moo doon conseiller Daaru sax ndaka la mën a dimbalee jëkkëram ji ngir mu mën a retrouver mémoire am. Mu daal di ne ko: "Dama la topp bi ngay dem sa kër, ndax xamoon naa ne say mbir am na lu si leerul." Mu ne ko nag: "Man maa woo police biñ la jàppee, léegi nag say mbir police xam na lépp." Daaru tam daal di jaaxle waaye tiit lool, ndax yàq na mariage am, perdre na sëyam, perdre na waa ji nga xam ne moom la pare woon ngir daw ak moom, waaye perdre na tamit liberté am. Noonu lañ leen boolee ñoom ñëpp daal di yóbbu police. Waaye jëkkëram jiiti Seydou tam amoon xol bu naqari ak mbetteel gu rëy rëy ci li nga xam ne moom la ko jabaram ji def, ci wor bi nga xam ne moom la ko jabaram ji wor, waaye mu daal di koy fase tamit. Noonu la mbir ma tasee ca dëkk ba kene jabaru borom alal bu mag bi daf doon tromper borom këram, doon ko trahir, waaye doon sàcc alalam boole si. Ñépp àndandoo di wax lu ñaaw di ko teg ci deram. Mu amoon gàcce gu rëy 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 moom Daaru ca prison ba nga xam ne fa la nekk, waaye boole koog naqar ak tiis bu métte métte métte. Boroom këram bi nga xam ne mooy Seydou tamit, malgré ne wor bi nga xam ne moom la ko jabaram wor naqari woon na ko loolu, metti woon na ko, waaye mi ngi commencé waat di reprendre waat vie am ndànk-ndànk. Ndaw si nga xam ne moom moo ko doon jàppale ci hôpital bi tamit doon ko taxawu, continuer di nekk ak moom di ko taxawu. Ñu mujj nekk ñoom ñaar ay xarit yu jege woon lool, waaye seen xaritoo bi dem ba soppaliku mbëggeel gu dëgëroon lool. Noonu la ko Seydou demandé mariage, ndaw si daal di accepté, ñu daal di defoon mariage bu rëy bu neex. Ndaw si nag nekkoon nit koo xamante ne ku baax la woon, ku simple la woon, waaye koo xam ne alalu Seydou yitteelu ko woon ci benn côté. Moom li ko yitteeloon rek mooy jëmmi Seydou ji. Loolu nag nekkoon lu rëy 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 ci Seydou. Noonu lañ continuer doon sëy sëy bu neexoon lool. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool.
Ñuy jàngee ci histoire bi que ne bëgg xaalis gu ëpp moom mooy racine bépp problème, ndax di topp ci ginnaaw alalkat bu taxee ba nga yàq ay relation wala di wor ay nit yu la wóolu woon, loolu du la yóbbee lu dul alkande rek. Ndax dëgg-dëgg richesse nekkul ci matériel yi ñuy am, waaye mi ngi basé wu ci amour, ci confiance ak ci jàmm ji ñuy am ci suñu dund. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente na neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.